Ñooñu ay jigéenu Liiru Jaan lañu, ay xaritu Liiru Jaan lañu. Waaye ndeysaan Karbala mu ngi ci plateau bi, ànd ak Youssou Ndour, ànd ak Mama Ya ak waa Tëngéej yëpp. Ah mais gars, tey damaa sañ bu ma tilimal waay, mais maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, Badou.
Tegaatal loxo yi.
Waaw, noonu la demee. Rio kese. Waaw, di la fay bu baax a baax a baax, Badou. Di la di nuyu waa Tëngéej bi bépp yëpp yëpp yëpp, Rio bi yëpp, bàyyi ma fenn. Fépp fu réel góor nekk rek, maa lay nuyu, di la sant, di la jaajëfal. Gis naa sa taxawaay, sa yéene si man bu baax a baax a baax a baax. Gis nga, ah, di bëggee 121 tund lébu yëpp, képp ku ma ñaanal rek.
121 daa am.
121 tund lébu, lébu gi, lébu gi, xamu ne lébu gi mooy Sénégal. Di bëggee fukki penc ak ñaar yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah waaw, di bëggee Badou, may leena laa am lu may wax. Gis nga, ñun xale yi nekk Tëngéej, muy man, muy Alpha, ñun suñu génération boobu doon na bi fi Papa Yade bàyyi. Non, loolu lañ ñëw pour yeggale ko, mission bu ñuy yeggale la rek, muy man, muy Alpha 2, muy suñu.
Combat baa ngi nii, ñëw ci combat bi.
Non Badou, billaahi, li may entraîné de, damay daj ay coono, ay Youssou Ndour, ay Mama Yaa, ay doomu daangu ama neex, Gammu Gueye, Sey Jàmbar, billaahi dañ may teg ay coono yu gaaw, ay coins.
Léegi dama bëgg nga ñëw ci première action bi. Action dafa am, arbitre bi ne da ngeen di bëriwaat. Ban motivation nga am et tey ba li nga xam ne moom mooy ndam li nga am tey nga am ko?
Billaahi Badou, dama xam ne 1000 combats buñ ko sifflé woon maa ko man.
Ah.
1000 combats buñ ko sifflé woon maa ko man. 2-1, waa ji ñemew ma. 2-2 daf may sóor. Man li ma gëm ci làmb mooy mbër boo ko demee ba koy sóor wala nga koy bàyyi xel dara, non, doo ko daan. Stratégie boobu laa teg. Ma xam ne pourtant gars yi dañ ne ma pour ma déplacer, nga déplacer, ma ne leen kii billaay buñ laalantee man ay Gamou Gueye laay contact, Mama Yaa, Youssou Ndour, Alpha 2, Alpha 2 bii billaay xaw na maa rey si ay contact. Daf may jàpp di ma daana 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 daan, te Alpha 2 moo man booy yi fuuf. Ku réussir Alpha 2 rek ay coins ama neex, ah say jàmbaar, non du yàgg booy yi quoi.
Parce que mais combat baa ngi nii, temps bi nga jël, arbitre sifflé, ngeen toog lu yàgg bëriwul leen, cër bi lan la woon?
Waaw, cër bi c'est très normal parce que sa doom sax même boo koy dàq faa nga jokk, faa nga am noo ko réglé quoi. Parce que mooy li ñuy wax rek, nu mu bon bon champion la, ndaanaan la, te ay mbokkam nañ ko yëpp. Kon tam man dama jugee Tëngéej, mobilisation gars yëpp def déplacement à dérangement, kon dama war a ñëw andi fulla. Ah gis nga premier site baa ngi lii jë, mais sëñ Fallou 2-0.
Action bi dafa tàmbalee ci biir.
Waaw.
Jeexee ci biti.
Def rotation, door ko ans mu kii.
Mais arbitre daa sifflé.
Non, boobu deuxième, première bi laa wax. Première bi si laa ko daw patak pakat ak ñaari tànk. Mënoon naa ko daax mais dama ko daax. Maa xam ne kii amul résistance, kuy résister ay Alpha, ay doomu dàngu ku leen di fiir, non du yàgg booy yi quoi.
Dama laa jël see, ma ne la adversaire par rapport ak ni mu toll, nga ne ma yaa ko ëpp doole, foo ko teg?
Billaay rek li may daj la Badou, damay daj ay coono. Billaay bëlo kosu bëlo dañuy teg ay coono yu bare bare bare. Kosu ñu ñëw équipe ba kosu Baye Ma Ndiaye xaw ñoo rey, duñu may dara. Kosu ndaanaan performant, billaay dañuy teg ay coono. Ñun dañu ñu doon ay xale yu nangu nag, jël nangu kilifteem moo ñu may lii tey quoi, waaw.
Tey da nga yéex a ñëw ci làmb ji, loolu la la tettal loon wala?
Non, xam nga rek bés bee ko laajoon quoi, billaay, mais ñëwoon nañ bu yàgg, mais dañoo fii embouteillage bi moo bëri woon quoi. Di gërëm, xam nga, ah Ousmane Ndoye amu fayam quoi. Ousmane Ndoye amu fayam, damay taxaw bu baax a baax.
Loolu di nga ci ñëw. Karbala bi mooy ñaata combat am?
Bi mooy sama 11e combat, Badou. 10 victoire, benn défaite, Badou. 10 victoire, benn défaite.
Daan nga xale yëpp.
Xale yëpp daal, mais xale yi doy na quoi, xale yi. Waaw, amoon ne moo noonu la demee, bëgg naa la. Xale yi doy na quoi.
Léegi Karbala kan moo nekk sa xel?
Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre. Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre. Armée bu benn baraag na ñëw ñu bëre, làmb la. Baax na. Alpha, armée, Tapha Mbeur, ku si bëgg na ñëw ñu bëre. Am na booy boo xam ne nii gars yi dañ doon coow suñ combat quoi, combat ak coow loon, mais dafa yàkkamti, mënoon na xaar. Mënoon na Mënoon na xaar laa la wax.
taxaw, dégg naa yaa dawoon combat bi de.
Du ma tudd.
Dégg naa yaa ko dawoon de.
Mënoon na xaar.
Siteu bu anti, dégg naa yaa dawoon combat bi booy.
Waxuma booy, du ma wax si ñoom, du ma seen morom, mais am na booy boo xam dafa daw quoi, mënoon na taxaw xaar waaw.
Lan la amanee wax, Youssou Ndour?
Waaw, ama ne dafa am lu ma yóbbante. Waaw, yàgga kenn du moom. Mu ngi nii.
Kii sama waay la, sama waay la, yàgga la ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Ama ne da Ama ne Waaw, ñoom ñëpp.
aussi tamit. kii papi bu ama ne.
Badou Mbaye, ama ne dafa am lu ma yóbbante, moo ma woo léegi. Mu ngi félicité Karbala, di félicité mbër yi nekk Tëngéej yëpp, mooy sunu mag. Mais ama neex nee na moom baaluwul tey, baaluwul suba. Mënuñu ko tooñ ba pare di gaaj, moo ma wax loolu. Nee na baaluwul tey, baaluwul suba. Waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Maya, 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 maa lay nuyu. Loolu dinaa si ñëw après. Maya, maa lay nuyu.
Waaw, d'abord onze billah, bismillah, ina waali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Badou Mbaye, ñi ngi lay fay di kontaan. Tey sama baat dafa dee sax, mënu ma wax quoi. Tey sama baat dafa dee, mais sama xol sedd na. Kii jàmbaar la, te buñ ko jàppalee nii, wóor na Serigne Touba dina yegg fu sori. Gis nga kii ñu jëmmam tol, dooleem ëpp na loolu. Wóor na Serigne Touba, ñu ànd ak moom di kontaan ak moom, xam nañ loolu. Ñu ngi ñaan combat bii nii yàlla na doon li ko jëkk. Aussi tamit dañ amaat beneen combat.
Jógal, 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 jógal. Ndeysaan, drapeau baa ngi noonu. Fadel moo koy jox ki nga xam ne moom mooy Karbala. Ah, Fadel kaay, kaay Fadel, Fadel kaay. Jërëjëf. Ndeysaan Fadel kaay, kaay, ndeysaan kaay. Fadel kaay, Fadel kaay, wala sono si moo koy joxe. Ah. Kii
Fadel kii mooy borom Dakar Buzz.
Kii nga jël drapeau am. Kaay. Fadel kaay, kii booy kii nga jël drapeau am, kii doomu àdduna la.
Yàlla na la ndam li jik, yàlla na nekk ay 20e drapeau, yàlla na nga dem ba raw Balla Gaye ci làmb. Ku yaru nga, ku joxe cër nga, sport la. Yow ak Mbengue Mboro da ngeen doon wut, yàlla xañ na ko may la. Yàlla na la jik, yàlla na la yàlla boo daanooti li des ci carrière, li des ci combat yëpp, yàlla nay ndam. Yàlla na nga dégg roi des arènes, dégg ampleur, te yéene nañ la ko. Yàlla na la jik, yàlla na la jik, yàlla na la jik. Bu soobee yàlla, après jëlal sama numéro comme ça def ma signe. Li ma war loo yow danaa ko def bu soobee suñu borom.
Mais drapeau kii nga jël, kii mooy àdduna, drapeau am.
Xam naa ko, muy Fadel borom Dakar Buzz, borom Fadel, ñu koy waxee su Dakar Buzz social. Ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Muy nit ku baax, nit ku diiñ, nit ku am yërmande. Dañ lay suivre, ngay def social yi ngay def, ñu ngi lay gis bu baax a baax a baax a baax. Dañ lay suivre parce que kon yow sa drapeau buñ ko jëlee rek fierté lay doon si ñun, parce que jël nañ drapeau monument, jël nañ drapeau ku baax, ku mën social. Xanaa di la ñaanal rek, xam nga lépp loo bëgg si sa àdduna, yàlla na la ko saa borom defal, parce que si fierté nga, suñu fierté nga bu baax a baax a baax, waaw.
Di kontaan naa ci yow. Ah, madame nag moo la jox drapeau. Ca dama mu joxul drapeau.
Madame waay.
Madame, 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 loo ci dolli? Madame, madame, loo ci dolli, madame?
Waaw, kontaan rek, sant yàlla, sant Faareel bu baax a baax, sama borom kër bi, di sant ñoom Awalaam, Nday Mbay ak Kole Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kontaan daal, kontaan naa si ñëpp, kontaan naa si ñëpp. Amin waay, amin, amin.
Di gërëm sama kii jóge ba Amérique, Fatou Diouf.
Waaw, sama yaay ji, yaay booy ñëw.
Yaay ju baax, yaay kaay. Moom it koo xam ne mu ne woon wax, waaye bis bii tey dafa rëy, li ma def daa rëy ci man, ànd ak njabootam. Kilifa gi nag mënatu baax, ndax su fa amee jàmm bokk nga ci lu ci see naa ci def kot te bàyyi noonu nag di ana jili jili, di nuyu jili, di nuyu ñoom ñëpp, di ñaan yàlla defal leen jàmm. Fatou Diouf, yàlla na yàlla taxaw ni nga ma taxawoo, yàlla na yàlla taxaw la, yàlla suturaal la, bàyyi la ak sa njaboot ci barke Yonent bi. Karbala, yàlla boo daanooti ci barke Yonent bi, dara ko baax.
Ndeysaan, soxna yi Fadel moom moo koy jox ki nga xam moom mooy Karbala. Ndeysaan, Karbala ngi noonu, moom doomu Tëngéej bi.
Mais Coly Faye Coly Faye bu bëggee na ñëw.
jël drapeau. Drapeau ki nga xam ne nii moom mooy
Coly Faye kaay.
Drapeau. Ndeysaan, Karbala daan Menga Mboro. Drapeau bu Beuz. Jaajëf, kontaan naa ci yéen. Jaajëf. Alpha 2, Alpha 2 ngi noonu ndeysaan. Ah. Aja, amaan nañu mbégte nag bu baax a baax a baax, ñu bàyyi ki nga xam ne ni moom mooy suñu.